Léeg-léeg nga dégg ku naan maa fi dàq bind, yonent bi mënutoon a bind. Léeg-léeg nga ustaas buy liir ay discours arabe, yonent bi mënta liir turam. Yooyu intéressé wuñu. Xam nga lu nu intéressé, tegee ci njub gi ngay ñaan Yàlla, ihdina siraatal mustaqima siraatal ladina an'amta alayhim ghayril maxdubi alayhim wala daalina amin. Loolu nga ñaan Yàlla, jubal ma ci yoon wi nga xam ne ñi nga xéewale woon wërsëg ca lañ jaar te wàccuñu ko ba yegg si ci yow, teg ma ca. Moo tax laaj bokk ci diine. Man daara sëñ Babacar daara la, rajo Sud FM bu Thiès daara la, sama ñaari téléphone yi daara la, conférence yi may def daara la, gàmmu yi may def daara la, ndax yépp dama koy daaraal. Tous les jours maa ngi ci daara, parce que mënoo am ay maam Ablaye ñépp di sëriñi daara, ñu suul leen ci seeni jàkk, yow nga ne doo doon ndongo daara, c'est impossible. Sëñ daara Amat Ndaw ca Faas Lewe, ñu ngi ko suul ca daaraam fa mu sampoon parisol ba ne ana Ibu, ma ne ko maam maa ngi fekk ma bay jàkka ja, tonni ñax ma tuuri ko ca armeel yi ca yoonu Faas, ca yoonu Lewe fa la armeel na. Sama maam ñëw yoor yoor, man dama bëgg waaw góor, dama dégg mu ne ñax mi rek ma fajaru. Sama maam ñëw yoor yoor sol caaye ju naat ak forob ak tengaa dem yor parisol bi, ñëw war jàkka ji gisul benn ñax, mu samp parisol bi ne allahu akbar ndaw ana Ibu, ma ne ko maam maa ngi, mu ne ma bankal sa baaraam, kenn mënu laa tere am xam-xam. Amaguma ko nag ba léegi, amaguma ko de, te doo torox mukk doom ña danga ko nettali nag yii ma la wax. Booba maa gën a naqari xel koy naqari xel. Kiis gu ne jox naa ko sama maam, mu ne ma bàyyil kiis yi, bàyyil sa bopp ak Yàlla rek dina baax. Waaye ba ma bàyyi jàkk jële ko garanti. Booy def defalal Yàlla. Ablaay booy def defalal Yàlla. Ji nga defeer nit wóorul. Léeg-léeg gis nga politiciens yi, ñii banañ kañ àndaloon dem ca keneen, ñii ba kii dem ca keneen, waaye murit bu bàyyi Serigne Touba doo ko dégg, Tiijaan bu bàyyi Cheikh Al Hadj Malick doo ko dégg, wala mu bàyyi maam Cheikh Omar doo ko dégg, wala mu bàyyi maam Ibrahima Niass doo ko dégg, wala mu bàyyi nu mu tudd Daaka, sëñ Daaka nu mu tudd, suñu bàyyi tukkulóor boobu kenn du ko bàyyi. Maa ngi suma xarit bu ñuy wax Mamadou Tukkulóor, ñoom rek la gëm te fa la bokk. Waaye politique bu lay neex di bàyyi Ablaye parce que pàcc na ngay wër, Ablaye yorutul tus nga toxu ci ma ndóoy. Waaye ndóoy nag bu muusee xel lay demee ak yow, day laaj xelam ne waaw Iran lu ko jëlee ci Ablaye ba moo na ñoo àndoon de, oto bi Ablaye ko jox, pourtant kër gi Ablaye ko ba, pourtant aji na Màkka ñeenti yoon Ablaye ko jox bii, lu tax mu bàyyi ko? Ah, Ablaye nekkatul ministre, wàcc na bu yàgg, yoratul dara. Nga ne ah kon dara yaa ko fa yóbbu woon, gannaaw amatoo nag moo tax mu toxu ci man, ndax yëg na ne man yor naa dara. Waaye billaay tuñum gëléem laa koy def, dana lang waaye du wadd mukk, du fi mos tos. Nit ko yeewu noonu ngay def. Bàyyi leen seen xaalis bi ngeen di may nit ñi. Banque yi ngeen di leb nag di defi campagne pour bu ngeen gañee fay ko. Dama leen di laaj, bu ngeen gañee fu ngeen di jëlee lu ngeen ko fayee? Suuf si la ñuy jaay. Waaye yow wax naa ko ci Tiwaawan, dégg ñu naan way dañuy sargal diw ndax inondation yi moo ci mooy kër yi am ndox, moo man ci daara yi. Yan daara? Yan daara moo man ci ñi feebar? Loolu du dëgg. Ku ko wax waxuloo dëgg. Xam nga luy dëgg? Serigne Abdoul Aziz doomu maam Babacar Sy ak maam Astou Kane, kooku lañu war a sargal. Taxawaayam ci Tiwaawoon ni jantu njolloon, ku mu neex yëg nga ko, ku mu naqari yëg nga ko, surtout ñun waa Tiwaawoon, surtout politiciens yi, surtout réew mi, surtout feebar yi.
Su gouvernement masa ñëw indi ay garab wala benn ONG jox ko ko, day oo médecin bi mu ñëw, mu ne ko yóbbu ko ci sama hôpitalu turandoo. Dabaax turandoom la. Moo nekk ak sëñ Babacar ci xilaafa gi ba mu dem, mu yoral ko turandoom 40 ans. Maa Abdou daraan wax ne moytu leen Serigne Abdou ak kurusam su tuuti soosu. 40 ans ba mu jógee fi mu yoral ko sëñ Mansour. Sëñ Mansour ne ko jox naa la jëmm ji, man baat bi lañ la jox waaye jëmm jàngo. Ba sëñ Mansour dem mu yoral ko Serigne Cheikh. Ba mu dem mu ne gor laa nag sëñ Babacar ba léegi mu dund li Fatimatu bintu Rasul dund ci gannaaw baayam Muhammad doog a faatu. 6 ans, 6 mois, 6 mois, 6 ans du waxam, 6 mois mooy waxam. 6 weer la Serigne Abdou toog ci xilaafa gi wuy ji boromam. Kon moom la mag ñi dénk mbiri sëñ Abdou amul morom, ndax ku mag ñi jox lanu am doo moromu kenn am déet. Mas naa ko nettali dagg ko. Yenent bi dañ ko ne ndax am nga morom, am nga nawle? Mu ne aw ma nawle. Ñu ne ko lu tax? Mu ne li mag ñi amoon yëpp jox nañ ma ko, te mag ñi liñ am kuñ ko jox amatoo nawle. Mooy Serigne Abdoul Aziz Al Amin, daleel ci Serigne Babacar ba ci Serigne Cheikh Magam, ñëpp moo yor seen xilaaf. Wax naa ko benn nit dafa ñëw Tiwaawan di ñaan, ni ma Iran damaa ñaan ba sonn mais dara nanguwul. Ma ne ko naa la wax la sëñ Babacar waxoon, dafa doon ñaane mu ne bërëb sàngam. Ma ne ko Serigne Babacar bu nit masee ñëw ñu ne ko diw de tegg na la mu nga ca Maodo, mu ne du fa jëlee dara. Ku ma fi bàyyi dem ca Maodo doo fi jaree dara, waaye ku jaar ci man dem ca Maodo jëlee fa dara. Maodo du ma yen di ma njoolu. Waaye mag ñi jël lépp dénk ko Serigne Abdou. Ma ne ko nga ñëw gisee ñi bàyyi sëñ Abdou, billaahi sa ñaan du nangu. Bu la neexee commentaire du ma la déglu parce que nit ku bon nga. Mu dellu ñaanaat. Fii may wax ak yow mu nga États-Unis d'Amérique. Sëñ Abdou ko teggi boo ñaanee doo dem. Bu dee ci kër Seydi Hadji Malick, Seydi Hadji Malick yaakaaram yépp ñu wekk ko sëñ Abdou, mooy porte mantu kër Seydi Hadji Malick. Nga bàyyi fa Sëriñ Abdou di ñaani feneen. Ah non, da ngay jëkk ci moom doog a ziyaar ñi ci des, parce que moom lañ doy la woon am déet, mooy buntu kër gi. Nga bàyyi buntu kër gi kon ci palanteer nga nar a jaar. Mu dem ñaan fa, mu nga États-Unis d'Amérique, te dafay yegg am liggéey.